Yow mi xëy ne dama bëgg a wuti xam-xam, jàppal bu baax lii ma lay dénk te sàmm baat yi ma lay wax. Li ma lay njëkk a dénk mooy boo jógee bay jàngi, na nga ànd yéene ci sell, Yàlla rek tax ngay wuti xam-xam bi, bëgg a denc ak réer ak gindi ñu réeroon ñu génn ci réer, Yàlla rek tax ngay jàngi daal. Fexeel ba loolu doon sa yéene ju sell. Soo ko defee ñu baax ñëpp bëgg ci yow, muy borom xam-xam yi, rawante na wàll yi Yàlla may ñu xam biir. Bu sàkku rek xam-xamu riwaaye, maanaam xam ni ci kaw man koo nett li kese, boobu xam-xam baax na waaye doyut. Xam-xam ba baax mooy xam-xam boo xam dafa nekk leer ca xol ba, tax koo ragal Yàlla ba fu mu toll di bàyyi xel Yàlla, ragal ko ba fu mu toll di ko jéem a topp te di ko ragala mooy.
Xam-xamu diraaye boobu des na ko wute ci taqoo yett yi, mooy foo toll di fàttaliku ne dee mi ngi ci sa kanam, faaw nga aw ca, bàmmeel it nekk ci gannaaw dee, faaw nga aw ca, gannaaw dee ak bàmmeel it taxawal ñëpp ci benn bis, kenn ku ne ñu fay la sa jëf ba penc ma tas, ñee jëm àjjana, ñee jëm sawara. Yett yi di ko bàyyi xel foo tollu, nee nañu dana tax am xam-xamu diraaye, mooy dana tax am dëgg-dëggi xam-xam ba am njariñ ba ànd ak leer bay tax a jariñu tey ak ëllëg. Mu ne booy tàmbalee wuti xam-xam, na nga njëkk a sellal sa yéene, Yàlla rek tax ngay jàng xam-xam bi, ba nga génn ci réer ak réeral, ndax boo xamut man naam nga boole réer ba noppi réeral ñeneen. Nga fas yéene nag mucc ci cànkute, mucc ci sànk ñeneen, gindiku xam fa ngay aw ba gindiwaale ñeneen daal na doon sa yéene ci xam-xam bi ngay sàkku. Waaye bul ca bëgg rek boo amee xam-xam nit ñi dëgmal si la, ndax xam-xam bi nga amee loolu boo ko defee yàq sa xam-xam, doo jariñoo. Mu ne fexeel ba lépp loo wut na Yàlla tax, waaye muy xam-xam muy leneen, soo ko dee wut ngir rek sa bakkan wala ngir am alali àdduna wala ngir dafa laa neex rek moo tax ngay wut loola, kon na ngay mel ne sa àllaaxira ji am njariñ danga koy jaay ñu fayale àdduna mi nga xam ne lu ñàkk-ñàkk solo la, bala yàgg rek mu daldi jeex tàkk. Kon nag boo yëgee ci sa bopp luy nuru lu mel noonu, dala di wattandiku bu baax a baax, dawa daw bu baax ndax nga raw. Mooy nag bu fekkee ne ba ngay wuti xam-xam moom sa yéene selloon na, Yàlla rek a taxawoon, waaye nag gannaaw bi nga amee xam-xam Yàlla moo wëlbati xoli nit ñi ñu jëm si ci yow, bëgg nga xamal leen loolee nga xam. Mu ne loolu day kon tawfiq la, da nga ci wëlbatiku fas yéene ca liggéeyal Yàlla, ku dikk rek nga jàngal ko jàngal gu sell goo xam ne ngir Yàlla rek ay tax, doo ca feeñal genn rëy bàyyik sa bopp, rawante na di wane ne yow yaa xam, ñoom ñëw di wut si xam-xam ñoo xamut. Mel ni daal kuy nuru ko xam te xamut. Loolu daal moytu ko bu baax a baax. Fexeel daal ba foo tollu di bàyyi xel sa boroom, di ko ragal ak yaakaar, di ko topp, di ko watoo mooy, te di woyoflu ngir sa boroom, di sàmmonteeg teggiin ci leen lu ne ngir sa boroom. Loolu daal boo ko defee ñu baax ñëpp daañ ñëw di la siyaare, ndax baax googee Yàlla def ca yow. Mu ne nag na la wóor ne doomi aadama kat ñi ngi koy peesee ci àndaari xam-xam ak jëf ji yiw ak teggiin. Yett yi daal Ci la ñuy seete matuk doomi aadama. Xam gu am njariñ, jëf ji yiw, ànd ak teggiin. Yett yi moom nee na ku leen amut it war leen a bëgg te di leen wut. Waaye nag amoo leen te bëggoo leen moom, ku boole yooyu yaar moo alag boppam, moo tooñ boppam.